Saabu du fóot boppam. Mais quand on a fait des résultats, j'ai le devoir de dire aux Sénégalais ce qu'on a fait. Da nga ñu jàppale, jox ñu 130 milliards, un budget record pour la campagne. Ñu nag suñu ministère ñu futteeku dugg ci àll bi, def ay innovation, indi bulk procurement, indi lëkkaloo ak suñu naataangoo, les forces de défense et de sécurité. Fu baykat nekk, ñu fekk la fa, jox la engrais à temps, jox la semence à temps. Ngeen ne ñu suuf si baaxul, ñu def amendement organique, def solage, def phosphatate, Yàlla ji ñëw. Ba kay baykat yi ñoo ko waxal seen bopp. Depuis 1982, production bi ñu am mosuñ ko am. Te am na ku ko fi wax, nee na ba mbay mi ci gàncax yëpp lañ nangoo. On a fait une campagne record sur le riz. On a fait 960 000 tonnes, te du ay statistiques politiques. On a fait 450 000 tonnes de maïs. On a fait 25 000 tonnes de coton. On a fait 112 000 tonnes, 450 000 aussi pomme de ci oignon bi, 250 000 tonnes. Te machine bi tàkkagul. Monsieur le Premier ministre, par solidarité gouvernementale, quand les gens nous attaquent sur les réseaux, du ma tontu. Mais merci beaucoup bi ñu joxee plateforme bi tey ñu wax. Dañu ne nañu jàppale baykat yi. Jàppale baykat bi mooy nga jox ko semence, jox ko engrais, jàppale ko ci encadrement, jàppale ko ci mécanisation. Loolu ministre de l'Agriculture def na ko. Produire lañu sant, produire nañu. Léegi nag financement beeg commercialisation bi, dinaa wax, dinaa bàyyi suñu naataangoo yi wax ci. Mais nag Premier ministre bi, fi may interpeller gouvernement bi, interpeller ko Sénégalais yi, mooy da ngeen ne nañu bay, indeeguma ndox, mécanisation bi fañ ko bëgg a egg, eggale guñ fa, machine bi dafa tàkk gum tuuti, machine bi commencé bloqué. Donc monsieur le Premier ministre, su ñu nee ne dañu commercialisation bi am na problème, man d'accord ma ci. Xool leen en 3 semaines combien la Sonacos a acheté: plus de 63 000 tonnes. Gis ngeen nombre de camions bi fi nekk ci àll bi, 800 camions. Donc mu exportation bi wax nañ ko, 80 francs yi wax nañ ko. Am na leneen lu ñu fi tuddul, mooy 11 francs yi nga xam ne nii nekk na diggante opérateurs yi ak Sonacos yi. Loolu soo ñu ko yëkkale ak ni ma déggee banques yi waxee, njortu naa ne problème dina am. Maintenant fi may daaneel rek, monsieur le Premier ministre, mooy su dee machine bi dafa commencé démarrer, machine bi commencé chauffer, donc problème commercialisation, problème finance bi, nañu def benn réunion, xaw ma réunion interministérielle la nekk, xaw ma, mais réunion boo xam ne acteurs yi nii nga ko ni réunion bii nga organisé fii tey, peut-être réunion bu jàmp buy régler problème mu tey la, mais fi ñu bëgg a yóbbu mbay mi, benn réunion stratégique boo xam ne nii président Serigne Mboup mi junj na ko, man loolu laay suggéré. Je vous remercie.
Joxuma la temps bu bëri parce que ma tontuwaale semence yi. Joxuma la temps bu bëri parce que sa wàll ci mbir mi daanaka romb na te def nga ci résultat, moo tax jar woon ngay guddal. Ñaari ndeyu mbill gi ñoo fi des. Donc monsieur le ministre du Commerce, vous avez la parole. Après, monsieur le directeur de cabinet du ministre des Finances.
Maa ngi nuyu d'abord monsieur le Premier ministre, monsieur le ministre ak mbooloo fi teew yëpp. Di d'abord rafetlu daje mi. Sama wax ci d'abord Sonacos rek laay wax, ak wax aussi ci effort yi ñuy waaj a def ci wàllu industrialisation bi, ndax problème bi ñu fi wax yëpp mooy capacité absorption, ndax li ñu béy mën nañ ko transformer, ndax li ñu béy mën nañ ko jënd. D'abord li mu leen jëkk bëgg a wax mooy mbir mi day ñorandoo et Sonacos mënta absorber lépp en même temps. Loolu amul fenn, c'est la théorie des flux. Maanaam gerte mënul jot ñorandoo ay des centaines de milliers de tonnes, Sonacos mën ko absorber. Loolu physiquement c'est pas possible. Waaye li muy bëgg a wax mooy Sonacos ñu ngi ci ay projets yu rëy rëy rëy. Bi ci jëkk mooy fexe ba Outil bu mu am tey, muy outil industrialisation bi, outil transformation boobu, ñu def ci xaalis bu bëri. Loolu tey jii mu ngi ci table premier ministre, mu ngi table gouvernement bi. Loolu incha Allah nañ ko def. Dafa laaj ay investissement, muy Sonacos bu Kaolack, muy Sonacos bu Ziguinchor, muy Sonacos yëpp. Ñaareel bi nga xam ne aussi mën bëgg nañ ko cee wax mooy mbirum commercialisation bi. Commercialisation bi, xam nañu ne du le ministère du commerce kese, affaire financement la, affaire xaalis la, affaire planification la. Lépp lépp ñorandoo nag, bu mënuñu en même temps ñu am argent pour mën ko def partout. Waaye li ma leen mën wax mooy le ministre ki nga xam ne mooy le ministre de l'agriculture ak man, tous les lundis dañu am benn réunion boo xam ne ñu ngi seet lan la ñuy indi ak lan la ñuy mën a financer. Mbirum kii transformation bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def, incha Allah nañu waxtaan ak les autres structures, muy waa Touba yi, pour gis ne xëy na gerte gi yëpp su ñu yondee ci benn site en même temps du sotti. Il faudrait que ñu def la même chose à Diourbel, def la même chose, waaye Touba également ñu fexe ba industrie fa nekk ñu mën leen a gën a renforcer pour aussi ñu nekk yeneen débouché. Li nga xam ne aussi mooy contrôle bi, sama service nañ ci jóg, le ministère du commerce, parce que gis nañ ko partout, ñu ngi commencé di jaay gerte gi à des bas prix. Or xam ngeen ne le ministère du commerce mooy responsable de s'assurer que les prix soient respectés. Maanaam 305 francs yooyu, les services sont un peu partout ci biir dëkk bi pour vérifier que nañ ko respecté. Te ku ko respecté wul, nañu dal sa kaw, nañu def si les saisies qu'il faut faire. Maa ngi appelé tépp ñëpp koy def tey ñu respecté loolu. Am na ku ko wax léegi, bu fekkee mën nañ jaay 250, pourquoi mënuñ jënd à 305 francs? Donc loolu mooy appel bi may lancé. Maintenant, monsieur le premier ministre, dafa am ñaari point boo xam ne dama ko bëggoon plaider pour la Sonacos. Bu njëkk mooy les 80 francs là. Effectivement, fekkee ne 80 francs yooyu dañ ko bàyyi tey, effectivement Sonacos dina am benn problème, ndax différence entre le prix bi ñu mën a jaayee gerte mooy les 305 ak prix bi nga xam ne moom mooy le prix réel, muy les 205, 80 francs yooyu, il faudrait que effectivement ñu seet naka lañ koy def. Loolu je crois que état bi na ci def li ñu ci war a def, état bi na ci war a taxaw. Beneen point bi également mooy li nga xam ne moom mooy la collaboration bi may laaj entre les autres services de l'État, muy les préfectures, les sous-préfectures, la gendarmerie, pour ñu mën ñoo dimbale ba contrôle bi ñuy bëgg a waaj ci semaine bi ak semaine yi ñëw, ñu mën cee taxaw. Kon monsieur Premier, loolu laa bëggoon a wax juste pour vraiment ci tey di leen wax ne Sonacos financement bëri lañ ciy waaj a def, xam nañ ko. Di leen wax également que li nga xam ne moom mooy production yi nar a ñëw dans le futur, du doon rek gerte, waaye dañu bëgg a def yeneen oléagineux, muy soja, muy yeneen ak yeneen yoo xam ne day tax Sonacos gën a am doole. Pour loolu nag, il faut mu renouveler son outil de industriel. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf.
D'accord. Monsieur le ministre des Finances. Moo fi toogal. Taxawal, taxawal, taxawal.
Bismillah. Donc, monsieur le Premier ministre, peut-être voilà, ñu jéem a résumer rek ci wàllu financement campagne bi, fan lañ ci toll tey. Suñu wax financement campagne bi, dafa bëri ay pàcc. Am na pàcc yoo xam ne dañuy wax pàcc budgétaire la, maanaam ci lii loo xam ne ci budget état bi lay jógee, ñu war koo jox ñenn ci acteurs yi, muy Sonacos, muy huiliers yi, muy opérateurs yi. Am na loo xam ne aussi banques yi ñoo koy joxe.
Dégguñu, dégguñu.
Waaw, ah waaw, baax na. Léegi ñaari pàcc yooyu ñuy wax mooy li nga xam ne day jógee ci budget état, état war ko fay opérateurs yi, état war ko fay Sonacos, état war ko jox huiliers yi. Loolu mooy bu njëkk, loolu ci budget bi lay jógee. Li ci topp nag mooy financement yi jógee ci banques yi. Banque agricole wax na léegi, BND wax na léegi, LBA wax na léegi. Monsieur le ministre, peut-être balaa ñuy egsi foofu noonu, li ñu war a fàttali mooy daaw li tax en fait ñu mën a dugal semence yu baax, li fa tax ñu dugal engrais bu baax, état dafa mobiliser xaalis bu bëri, 130 milliards, loo xam ne dañ ko mobiliser ci financement, dugal ko ci campagne bi, ànd ceeg ay banques internationales yu mag yu mag. TDB ci la bokk, BADEA ci la bokk, jox ñu xaalis boo xam ne moom lañ dugal ci campagne bi, ba xam ne tey jii nii loolu moo ñu permettre ñu am production record. Donc loolu effort bu njëkk la. Maintenant nag, tey jii bu ñu eggee ci wàllu commercialisation bi, wax nañ ko léegi, altine bu jot 8 heures dañuy réunion, ministère yëpp toog, ñu waxtaanee en fait semaine biir ñëw fan la ñu war a lijjanti xaalis, nan la ñuy def ba dugal ci campagne bi. Donc tey jii mën naa wax ni campagne bi li ñu jot a xayma 116 milliards lañ soxla.
116 milliards yooyu, 23,5 milliards mobilisé nañ ko pare. Ci 23,5 milliards yooyu noonu, Sonacos jot na lu tolloog 15 milliards, te li ci des mi ngi ñëw. Li ci des nag war na jóge LBA, war na joxe 10 milliards, BND war na joxe 13 milliards, Trésor war na génne lu tolloog 26 milliards, ITFC mi nga xam ne bokk ci Banque islamique de développement war na génne 26,2 milliards. Loolu lépp soo ko boolee war nañoo jegeel chiffre bi ñuy wax muy 116 milliards. Tey jii, monsieur le Premier ministre, tey suba waxtaan nañ ak Banque agricole ak BND. Banque agricole certes xawoon na am ay jafe-jafe fan yii ñu gént, wante depuis le 31 décembre bi ñu ci jàppee, banque am na ay possibilités yu bees. Donc tey jii Banque agricole wax nañu tey jii suba dinañ mën dugal 22 milliards yu bees yoo xam ne ci campagne bi. Soo ko booleeg 28 milliards yoo xam ne BND war na ko mën dugal, 50 milliards yoo xam ne tey jii nii lañ ko lijjanti, danañ ko dugal ci campagne bi incha Allah. Te loolu nag mën nañ ko séddale opérateurs yi, ñi nga xam ne état daf leen yoreel xaalis ci campagne bee ñu génn, mën nañ ci jox Sonacos pour mu jënd gerte gi. Ragal naa ni, jàpp naa ni 50 milliards yooyu suñ ko ci dugalee, jafe-jafe yi ñu ci wax yëpp tey jii, monsieur le Premier ministre, incha Allah dana saafaru. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ñi fi intervenir yëpp, ndax bi ñuy jógee tey fi ñu nekkoon di ñëw, lu mel ni lañ ci namoon mooy ñun mode de gouvernance bi ñu bëgg a ànd ak askan wi mooy lépp rek loo xam ne dañ koo séq bokk ko, ñu mën a di toog di waxtaan les yeux dans les yeux, te waxtaan bi nag kenn ku nekk war a mën a dégg dëggu moroomam. Dinaa ci ñëwaat léegi parce que waxtaan moom mënul nekk sens unique. En tout cas man ku ma xam-xam ni du ma encaisser rek, damay encaisser, damay rokkos. Ana bu ki fi waxal producteurs yi sax bu mu daw de, déedéet, producteurs yi càmm de, déedéet, du moom de. Bul daw de, ñëwal, il faut nga jël sa wàll. Taxawal noonu rek di nga jël sa wàll. Kon réew mi ñun ñoo ko bokk. Li taxoon ngeen wóoluñu ba fal ñu, Yàlla mi ñu tiim fii ma koy seede ci kanamam, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ci loolu lañ nekk. Réew nag kenn du ko tabax ci benn fan, rawatina boo ko jëlee fu sori. Gerte gi, man dama gëm gerte. Ci sama téere gi ma bind 2018, veillu campagne bi, ku ko dem lire di nga gis li ma wax ci gerte gi, parce que bëri na ñu naan gerte gi dañ cee war a débarrassé wu, gerte gi baaxul, gerte gi rentableul. Man gëmma loolu. Man dama gëm ni gerte gi dafa rentable, dafa baax. Te bu ñu demee ba réew yu mel ni Chine di jóge seeni dëkk di wut si gerte, dafa fekk gerte googu amal leen njëriñ. Kon bu ñu kenn gëmloo ni gerte gi baaxul. Benn gerte gi moom méngoog li ëpp ci suñu suuf. Ñun fii ay sol joor lañ fi am. Li tax tubaab bi andi fi gerte gi, yóbbu café gi Côte d'Ivoire, xam na lu tax. Ndax sol joor lañ yor, muy suuf boo xam ne richeul tellement, ba pare di doon suuf su poreux. Moo tax ñoom gerte ak ñoom ñebeeg ñoom seen la gën a nangu. Gerte gi doon na loo xam ne amul loo ciy sànni, du ngooñ gi, du xollit bi, du doom bi. Kon loolu ku la ne loolu baaxul, day wax lu ko neex. Mu des nag naka la ñuy def ba rentabiliser gerte googu. Loolu dafa laaj une nouvelle politique agricole, surtout en matière d'arachide. Coow li nag, production record moo ko andi, ndax am na ñu fi daan nekk ne def nañu 1 million 200, 1 million 300, 1 million 500. Teew li ngay exporté, boo jëlee ci 7 at yi mujj, 2022 moo ëpp record pour exportation. Te su ma juumul, 245 000 tonnes la exporté woon. Sonacos ak huile yëpp jënduñu lu mat 150 000 tonnes. Boo ko boolee eggagul 400 000 tonnes.
Waa ana li ci des, fan la dem? Ça veut dire que statistiques yi baaxuloon. Dañuy gonfler statistiques yi pour wax ni def nañu production record, fekk defuñu ko. Daaw bi ñu génnee ci mbay mi, ma dégg monsieur le ministre def benn déclaration ba joxe benn quantité. Dama ko ne ko tegal sa quantité boobu ci suuf, parce que produire loolu dañ la nax. Te nag bëgg naa bu dee 100 000 tonnes la ñu produire, nañu wax Sénégal yi ni 100 000 tonnes la. Waaye bu ñu gonfler mukk ay statistiques, ndax production bu baaxee day feeñ ci saa si. Ndax biñ naan produire nañu 1 200 000 tonnes, ca jamono jooju usine Sonacos yëpp taxaw nañu presque. Nga gis ñu exporté ni mu toll te amuloon problème mu njaay. Loolu mënul ne. Kon suñ leen nee ren 960 000 tonnes la ñu def, dafa fekk ñu def 960 000 tonnes. Ma ciy féliciter monsieur le ministre ak ñi muy liggéeyal. Moo tax nag ma ne dañuy ànd liggéey. Bu leen ñëw taxaw di wax mu mel ni état bi deful dara. Mbay production la, commercialisation la, transformation bu dee am nañ ko. Kon suñu toogee fii di jooytu, dafa fekk état def na li mu war a def ci production. 130 milliards ñu dugal ko. Engrais bi dañ leen ko subventionnel, dem ut engrais de qualité organique mu def résultat. Jiw bi dañ leen ko subventionnel. Kon yow béykat bi jot loolu yépp, sa ñaq nga def ci mbir mi, ndax taw bi Yàllaa koy andi. Sa ñaq nga def ci mbir mi. Te réew mi nag béykat rek newu fi, te niveau subvention bi ñuy def ci mbayum gerte bi defaluñu ko ñooñu. Loolu mooy dëgg bi. Kon nañu reconnaître ni am na jéego ñu def ba tey ñu produire 960 ak li tegul ci ay tonnes. La njëkk mooy ngeen war ñu wax nag félicitation ci at ak genn wàll bu ngeen jotee def loolu. Di lijjanti nu ñuy moderniser, te commencé na di leen jox ay outils yu moderne ci ay machines ak yu mel noonu. Loolu mooy premier pas bi. Ñu ñëw ci commercialisation nag. Oui, am na problème, te état bi am na ci responsabilité. Du ma ñëw fii naan am na ci responsabilité, ndax état buy teg politique dafa foo xar jox boppam moyen pour respecter politique boobu. Ba ca njëkk mooy commercialisation ci wàllu lu jëm ci ministère du commerce. Bu ñu nee nañu jaay ci point de collecte yi, ministère du commerce moo war a fexe veiller à ce que ñu jaay ci point de collecte yi. Man lu ma bi ma dem tey maa tey dem lu ma waruñu fa jaay. Kon loolu su amul, responsabilité ministère du commerce la. Point de collecte yi la ñu war a jaay. Suñ ma nee fii Kaolack 147 points de collecte la ñu autorisé, la ñu agréé, 24 ou 25 ñoo ciy fonctionné. Loolu problème am na, ndax ki ñuy agréé pour mu yor point de collecte, dañu war a xool ndax am na les capacités techniques et les capacités financières. Est-ce que am na référence yi? Ñu doog ko jox agrément. Buñ ko joxee agrément, mu yenn agrément bi dugal ci poosam, dem ci luuma yi di jëndee à 245 wala 250, problème am na. Te loolu ministère bi moo war a veiller ak mu bañ a am. Kon foofu problème am na ci. Monsieur le ministre, ñu ngi lay feddali instruction nga jël matuwaay yi nga war a jël yépp. Bu dee mënul nekk ci at bi, ñu teel a wax ni mënul nekk ci at bi, ñu ubbi njaay mi. Waaye bu dee ci défaillance technique gu service yi la, jëlal sa matuwaay pour que ñu respecter décision yi nga xam ne moom lañ jël ci conseil interministériel. Loolu dafa war ci wàllu commerce. Ci wàllu financement, défaillance am na, parce que campagne bi waruñu toog ba ne campagne bi ubbi na, ñu naan banque bi nee na libéré wul, nee nañu opérateur yi dañ ko amel xaalis, nee nañu Sonacos da ko amel lii. Man sama yoon nekkul ci naka ngeen di defee ba am solution, waaye moom ministre des finances bu ñu ko fi tegee.
Rôle am mooy mu ut solution. Financement bi dafa war a teew balaa ñu naan ubbi nañ campagne bi. Loolu mooy yoon. Su dee nag dafa am schéma yu ñu tracé woon di ci def financement, schéma boobu am problème, mais ingénierie financière dafa yaatu, nga wut yeneen pexe. Li ko firndeel mooy diggante démb ak tey bi ma yëngalee mbir mi ne leen nañu ut solution. Tey, diggante tey ci suba ak léegi, wax nañu 50 milliards yoo xam ne diggante fii ak le 16 dinañ ko mobiliser, dugal ko ci campagne bi. Kon matuwaay yooyu ñu jël, buñ ko jëloon bu yàgg, tey xaalis bi dina génn ba campagne bi jaar yoon. Loolu mooy suñu responsabilité ñun état. Ànd ak nag production record bu toll noonu, commerçant bi jël avion dem Dubaï wala Chine jënd ay conteneur am, moo xam ay ordinateur portable moo ci nekk, moo xam ay yére ci nekk, bu ñëwee wàcce conteneur yooyu, mënul am garantie ni li nekk ci conteneur yooyu dina ko jaay ci benn fan wala ci 2 weer, ndax njënd mi, capacité d'absorption bi ñu am moo mën a déterminer. Dem naa Sonacos léegi, mais Sonacos li mu jënd